Kii mbokk yi day laaj, daa mbokk mi day laaj mu ne lan mooy njaay moo xam ne njaay mi ñuy tuddee njaay mu sobe, njaay mu am sobe, njaay mu am sobe li ñuy tuddee bay'u najash ci ulamaay fiqh yi. Lan mooy njaay mu am sobe? Njaay mu am sobe, mbokk yi, mooy njaay moo xam ne dangaa jënd 100 dem di jaayee 300, mbaa jënd 100 di jaayee 400. Njaay moom dafa xaram. Maanaam jënd 100 dem di jaayee 400 mbaa 300 dafa xaraam. Dangay xool bénéfice bu tolloo li nga dépensé ci yoon wi, nga del nga teg ko ca ngir am ci bénéfice, waaye waroo ca teg bénéfice boo xam ne ëpp na li nga dépensé woon ci yoon wi bi nga jënd marchandise. Waaw, loolu dafa xaraam. Loolu ñu tuddee njaay bokkut ak njaayam peese, bokkut ak njaayam peese, bokkut ak njaayam peese. Xam nga peese di tappale ci ay balance ak yooyu, li yonent bi sax waxoon ne fa laysa minna man xashana fa laysa minna. Képp kuy def xëch te mooy tricher ci sa am njàllum njaay, te mooy la waral Alxuraan wàcc ne waylun lil mutaffifina lazina an wala waylun lil mutaffifin allazina ala jooju ma doon wax, mooy ñaam dañuy def balance, te bu ñu defee ay balance dañuy wut ay kayit di ko roof ca rona balance yi balaa kilo bee mat daal di wàcc. Ñooñu loolu dafa xaraam, bokkut ak lee. Njaay moo xam dafa am sobe mooy nga jënd 100 dolli ci njëg 300, loolu dafa xaraam. Yonent bi sax wax na ko annahu ci xadis boo xam si abi al Bayhaqi moo ko solo jële ko Yonent bi alayhi salaam, ne annahu naa an yubaa, dégg nga, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xayyun bi maytin. Waaw, ñu boog walaata naajasu la bëgg a wax. Walaata naajasu mooy bu leen jaay njaay moo xam ne dafa am sobe. Kii mbokk yi day laaj, nee na boroom xam-xam ki nga xam ne dafa am xam-xam te xam-xam bi ragalu ci Yàlla waaye respecté wul mbindeef yi, amul benn mbindeef moom rek wormaal ci àdduna, jàpp na ne moom rek moo am xam-xam, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def. Mu ne ndax kooku danañ ko tuddee xam-xam, boroom xam-xam? Ma ne ko kooku kenn du ko tuddee boroom xam-xam, ndax bokk na, maanaam génn na ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ma fi bàyyi ko maak sama saxaaba yi wala maak sama yonent yi ma Yàlla boole woon, suñu fi bàyyi ko ñooñu war a doon. Moom génn na ci cadre boobu. Kon moom cadre iblis la nekk, cadre iblis la nekk. Te mooy li Yonent bi alayhi salaam waxoon ne al ulama warasatul anbiya, ñun yonent yi bu ñu fi bàyyi ko borom xam-xam yi ñooñu war a doon. Boo amee xam-xam nag tënkuwoo ci sunna Yonent bi, la Yonent bi bëggoon nekkoo ci, di toroxal borom xam-xam yi ak di toroxal doomu aadama yi, ak loo baax baax ak loo rëy rëy aw askan, yaag mbaamum sëf yéen a yem, yaag mbaamum sëf yéen a yem. Maanaam kenn waru laa wormaal, kenn waru laa considéré. Alquran dane woon innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Man Yàlla ñépp a ma war a ragal, waaye borom xam-xam yi ñoo ci war a jiitu, borom xam-xam yi ñoo ci war a jiitu. Kon nag loolu mooy li nga xam ne bari xam-xam te xam-xam ba ragaloo ci Yàlla, ragaloo ci mbindeef, warmaaloo kenn, yaa ngi mel ne la Alquran waxoon ne masalu ximaar yi yaxmilu, masalu lasina xumilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masali ximaar yaxmilu asfara bi'sa masalu qawmi lasina kazzabu bi ayatillah. Maanaam yaa ngi mel ne mbaam sëf moo xam ne dañ laa sëf ay téere rek nga yor ay téere, yaa ngi mel ne mbaam sëf mu sëf ay téere yor ko, xamoo ci téere yi dara. Soo doxee ba mu yàgg boo xiifee sippi téere yi lekk, boo doxee ba mu yàgg boo maree sippi téere yi naan. Kon yaag mbaam sëf yéen a yem, noonu la la Alxuraan misaale. Kon kooku kenn du ko jàppee borom xam-xam. Kii day wax ne borom xam-xam boo xam ne ba tey day saaga nit ñi, di leen saaga rek, yor xam-xam fu mu toog ci télévision yi wala rajo yi di saaga nit ñi, ak borom ak ba pare respecté wul borom xam-xam yi, di saaga borom xam-xam yi ñëpp di leen saaga. Ba tey def naa laaj même laaj bi rek lay laaj, waaye dane ba tey nag tourné nag ba pare ne di ne daa bëgg nit diine yi, daa bëgg nit diine yi, ku mel ne nit diine yi Sëñ Tuubaa, Alaaji Malik, Sëñ Cheikh Alaaji Malik, Cheikh Ibrahima Niass, mu ne day daa bëgg nit ñooñu, waaye moom de borom xam-xam la, waaye day saaga borom xam-xam yi, di leen xas, di leen wax lu bon, waaye nit diine yi moom nee respecté na leen. Ma ne ko kooku la ma koy wax mooy kooku kenn du ko jàppe borom xam-xam, kuy mabbu diine la, ak borom xam-xam bu kàccoor la, borom xam-xam bu saay-saay la. Kon kenn du ko jàppe borom xam-xam. Yonent bi alayhi salaam dana woon ab jullit dëgg, ab jullit dëgg mooy jullit bi nga xam ne day musal mbokki moroomi jullitam yépp ci loru làmmiñam, di musal jullit yépp ci loru loxoom. Al muslimu man salama al muslimun bi lisaanihi wa yadihi. Kooku mooy ab jullit xaqan. Ab jullit ne bu dekkee ne nag maanaam daa mën a yor ab xam-xam di ci ŋàññi jullit yi, di ci ŋàññi ñeneen, kooku kenn du ko jàpp xam-xam. Ci jamono Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñi nga xam ne ñoo ko daan def muy ku ma ne Kaabu, lu tolloon ne Kaabu moomu nga xam ne ñëpp xam nañu ko, ci keppaaru Yonent bi la ne woon, tuuma yu mel noonu lañ ko tuumaaloon, daan xas saxaaba yi, di leen ŋàññi, ba Yonent bi ne woon nañ ko jël ray ko, waaye mu dem tuubal Yonent bi. Kon borom xam-xam boo ko amee xam-xam di saaga borom xam-xam yi, warmaaloo borom xam-xam di leen saaga, su boobaa dañuy jàpp ne kuy mabbu diine nga, ku yow daanaka sax ray day daal di gën ci yow, ray day gën ci yow, ndax.
Yonent bi alayhi salaam noonu la ko leerale. Beneen bi ci dolleeku mooy kër diine yooyu muy wax, ku mel ne Sëñ Tuubaa moom dane in bu fekkee ne borom xam-xam la, lu mu baax baax aw askan, lu mu baax baax aw askan, tey saaga borom xam-xam yi, respecté wul kenn te amatul yar teg ci, Sëñ Tuubaa nee na kenn du ko jàppe borom xam-xam, kenn du ko jàppe ko ragal Yàlla. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Même bu feeroon ba même bu waroon adduna bépp naan kàggu yi ci adduna bi yépp, kenn du ko jàppe borom xam-xam, kenn du ko jàppe borom xam-xam. Naka noonu tam fa kasratul ilmi la Sëñ Tuubaa wax bi xayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi. Maanaam nit bu fekkee ne da ngaa bari xam-xam, loo bari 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 xam-xam te xam-xam bu amul ci teggin, Sëñ Tuubaa nee na kenn du la jàppe borom xam-xam. Te borom shaa'iru arab ba dane woon, borom xam-xam arab ba dane woon, law kaana fil ilmi min xayri tuqaa sharafun la kaana xayru xalqillahi iblisu. Maanaam bu fekkoon ne xam-xam bu bari rek ay tax a jege Yàlla, Iblis ay gën a jege Yàlla, ndax moo ñu ëpp ñëpp xam-xam, moo gën a xam ñëpp Yàlla. Kon mbokk yi, loolu mooy laaj yi fi rot. Di ñaan sunu borom, sëñ Basiru daa mel ne loolu mooy daal laaj yi fi rot ren. Ñu lay nuyu yow tam ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko àndoon ak ñun, suñu réalisateur muy sëñ Basiru Mbacke, Basiru Lo, ci liggéey bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Koor gi yëpp wax dëgg Yàlla mu jàpp ci bu baax a baax a baax ngir lépp rek jariñ lislaam ak jariñ xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Di siyaar bu baax a baax jullit yëpp, di sa siyaar waa Gosaas, sëñ Abdoulaye ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu xalifa sëñ Abbaye sëriñ Lo, rak sëriñ bi la, sëñ Cheikh Lo, sëñ Moustapha ak sëñ Baykat Lo, sëñ Mourad Ablaye Lo, seen mag ñoom ñëpp ñu ngi koy sax, sëñ Moustapha Lo mag, sëñ Mame Mbaye Lo ñu ngi koy nuyu mu Gosaas. Fàttewuñ kenn, di nuyu waa diaspora bi, suñu xarit yi Baye Dame Gaye ca état ca Espagne ak ñoom sëñ Abdou ca États-Unis, di nuyu sëñ Moustapha Mbaye ca Argentine, sëñ ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu macha allah. Di nuyu waa groupe samedi boobu nag, ñu ngi leen ziar baax a baax, di leen beral ziar ak cant, di wax ne ñu ngi leen di nuyu baax a baax macha allah. Di wax ne ngeen bàyyi xel seen site boobu nga xam ne mooy Sala Nation. Waaw, seen site boobu ñuy wax Sala Nation, bu ngeen ci demee da ngeen ñu fa fekk incha allah rabbi, ci sëñ Bassirou Lo moom ko, ak site bi nga xam ne mooy Gossas TV, seen YouTube, page YouTube, incha allah da ngeen ñu fekk. Ngeen àndoon teeg seen mbokk Mame Mbaye Lo bi. Ñii ñaan suñu borom la yonent bi alayhi salaam waxoon ne awaluha rahma, moom weer wi, wa axiruha wa wasatuha maghfiratun wa axiruha atqun min annaar. Yàlla nañu Yàlla defal ñett yëpp te defal ñu ko suñu way day loo, Yàlla na Yàlla jéggal leen te xaare leen àjjana bi jaay Seydina Muhammad. La sëñ Tuubaa waxoon nga xam ne bu weer wi daan ñëw du ko daan wax yaa xayra dayfin, teeru ko ba mu rafet, waaye buy dem sëñ bi day mel ne kuy ànd ak njooy, ay jooy yu metti, jooyu xol, te naan ko yaasal bushaaraati. Yooyu yëpp ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla dottakal ci kaw réew mi di Sénégal ak umma islam bi yëpp. Wasalaamu aleykum, ngeen àndoon ci seen mbokk Mame Mbaye Lo bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.